Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Ñu ngi jooy rangoñ feeragu.
Biñ fi mujj, borom téere bi mi ngi doon jàngal njàpp, ay farataam ak i sunnaam, ak ki jàpp fàtte farata ak ki fàtte ab espace ak ku fàtte sunna, nuñ koy defaree. Yooyu jàngaloon na la ko keroog. Kon tey li mu la bëgg a jàngal nag mooy kiy jàpp juum njëkkee la war a mujjee ak yi ni mel ak ngëneeli njàpp yooyu. Ba ma toppee tey moom la ñu borom téere bi bëgg a jàngal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki soppe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, seen bi fi nekkal soppe yi. Ñoo ngi leen di dalal bu baax, di wax tey nag ngeen teewlu seen waxtaan muy seen firum téere Al Akhdariyu ak Oustaz Ali Cissé. Tey ñoo ngi am sunu partie numéro 11 ci téere bii di Al Akhdariyu, mu doon lu am solo. Kon mbokk, ñu teewlu ko bu baax te bàyyi ko xel. Di fàttali tamit képp koo xam ne am nga laaj ci darsu bi, nga def ko ci commentaire yi, wala boo wàccee ci description bi di nga fa gis sunu numéro. Bu ko defee boo ñu jokkee ci numéro bi rek, lépp looy laaj ci darsu bi oustaz dina ko tontu. Bu ko defee ñu jàllale ko ci vidéo ba nga xam ne mooy topp ca boobu. Kon mbokk, ñu teewlu waxtaan bi bu baax, tey jaajëfal ñi nga xam ni abonné nañ ba noppi, di soññ ñi nga xam ne abonné guñ ci seen bi ñuy abonné, te bu ñu seetaanee vidéo ba noppi di bës j'aime, di commenter. Loolu tamit lu am solo la ci seen bi, ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp. Kon mbokk, ñu teewlu waxtaan bi, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, summa salaatu wa salaamu ala sayyidi al awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen mbokk yi topp seen site Soppe Yaay Zeyna Fall TV,
mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Seen mbokkam daara Alioune Cissé moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne sosoon nañ ko ak yéen, mooy doon jéem a toppante ak yéen téere bi ñu tuddee Al Akhdariyu fil ibadat ala madhabi Imam Malik radiyallahu anhu. Ba Yàlla àtte woon na jot nañ cee jël ak yéen 10 dars. Kon tey suñu fukkeelu dars ak benn ci leen fas yéene ànd ak yéen. Biñ fi mujj, borom téere bi mi ngi doon jàngal njàpp, ay farataam ak i sunnaam, ak ki jàpp fàtte farata ak ki fàtte ab espace ak ku fàtte sunna, nuñ koy defaree. Yooyu jàngaloon na la ko keroog. Kon tey li mu la bëgg a jàngal nag mooy kiy jàpp juum njëkkee la war a mujjee ak yi ni mel ak ngëneeli njàpp yooyu. Ba ma toppee tey moom la ñu borom téere bi bëgg a jàngal, mooy fi mu waxee ne wa man tazakkara al madmadata ba téere ba jeex. Mu ne wa man tazakkara, kook fàttaliku na, al madmadata galaxndiku, wal istinsaaq ak saraxndiku, baada an sharaa, ginnaaw ba nga tabbee, ginnaaw ba nga commencé, fil wajhi, ci raxas xar kanam gi. Mu ne falaa yarji'u, bul dellu, ilayhima, jëm ci ñoom ñaar, xataa yutimma wudu'ahu, ndare bu sa njàpp dafa pare. Yow mi doon jàpp rek, amaana da ngaa raxas loxo rek fàtte galaxndiku, wala nga fàtte saraxndiku rek dem sëlmu ji. Bi nga sëlmoo rek commencé sëlmu, sa xel daj ne man mii galaxndikuwuma wala saraxndikuwuma. Boobaa da ngay mottali sa jàpp ba pare rek. Boo mottalee njàpp ba mu pare, nga door a def galaxndiku boobu wala saraxndiku boobu nga fàtte woon. Ndax bëggoon di bàyyi ko ci farata jëm ci sunna, te sëlmu farata la, ay galaxndiku ak saraxndiku yooyu ay sunna la. Kon yow mi fàtte woon galaxndiku wala saraxndiku ba commencé sëlmu, bu ko sa xel dajee, mottali sa jàpp rek. Boo jàppee ba pare door a def galaxndiku bi wala saraxndiku bi. Kon leer na. Kon pare na ci lool, mi la bëgg a jàngal ngëneeli njàpp. Mu ne wa fadailuhu, ngëneeli njàpp.
Bi ci njëkk ak tasmiyatu mooy wax bismillah. Bismillah nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad wax ne képp koy def loo xam ne loolu amal solo la, lu la yitteel la, te commencé wu ko ci bismillahi rahmaani rahim, nee na mbir ma dafay ñàkk barke. Te barke nag dañuy wax ne du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñu xam ko, kon mat naa sàkku. Waaw. Kon ngëneel bi ci njëkk rek mooy bismillah. Waaye naka noonu bu ñaareel bi was siwaaku ak socc. Ki Yàlla yónni si ñun sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu bañutoon a teg coono, bañ ñoo sonal, danañu digal julli gi ñuy julli boole ko socc. Waaw, julli gi ñuy julli avant ñuy julli ñu socc. Kon sa kilifa nag bu bëggee lii yaakaar na mën na ko taw tax tegula ko, bu dee njaboot gu am xel nga nag, wax dëgg war nga cee mën a góorgóorlu bu baax a baax. Kon socc lu am solo la. Waaw, socc lu am solo la. Waaw, dana setal gémmiñ, waaye dana leeral ay gët, dana leeral ay bët maanaam. Waaw, kon soccu ci ngëneel la bokk. Waaye naka noonu wa zaidu ak dolli ala darbatil ula ci raxas bu njëkk bi, fil wajhi ci xar kanam gi, wal yadayni ak ñaari loxo yi. Maanaam booy jàpp ñett ñett lañ bëgg nga def ko, waaye raxas bu njëkk bi ci sëlmu bi wala ci raxas loxo yi, bu dee Yàlla dogal na mu tooy mu mat sëkk, ñaar ya ngay dolliwaat ginnaaw gi, ñaar yu ngëneel lay doon. Moo tax kon jàppal benn benn dagan na, waaye dañuy wax ne njàpp loolu njàppal borom xam-xam la, njàppal ñaar ñaar mooy ñu digg doomu ñi, njàppal ñett ñett nag mooy li gën a wóor, gën a léemtu. Nga xam ne loolu loo sàggan sàggan, boo raxasee premier bi tooyut, boo raxasee deuxième bi war naa tooy, bu deuxième bi tooyut, troisième bi war naa mën a tooy. Kon nag bu dee bu njëkk bi tooy na, ñaar ya ngay dolliwaat ginnaaw gi yëpp ñaar yooyu ngëneel la, ñaar yooyu ngëneel la. Mu ne wal bokk na ci ngëneel yi wal bidaayatu tàmbalee bi muqaddami rasi ci njël ci njëxal bopp bi. Booy masa bopp nga commencé ci jëbi dem ca ndong la, loolu ngëneel la. Waaw, commencé ci ndong la jëm ca, commencé ci jëbi jëm ca ndong la, loolu ngëneel la. Ak wa tartibu sunna ni ak nga toftale sunna yi, sunna yi nga toftale leen tamit, loolu bokk na ci ngëneel yi jàpp. Waaye naka noonu tamit wa xillatul maa i nga néewal ndox mi alal aduwi ci kaw cër yi. Bañ a nekk di sotti rek, donte yaa ngi ci duusu géej, ci géej gi sax dañ lay wax bul yàq. Jëlal la nga xam ne dana mën a def farate bi li nga war a def rek nga yem ci loola, waaye bul tànk di tuur rek wala ñëw xel li muy tuur rek benn sat la nga jàpp ci yow kenn mu jeex, loolu na nga ko moytu, kon yàq baaxut. Ndax innal mubaddirina kaanu ixwaana shayatin, borom ne ñi yàq ñooy mbokki seytaane. Kon mbir mu nekk da ngay xool la ca doy rek, duñ ko limité nag naan la 1 litre nga war a jàppee wala xaaju litre, déedéet. Ndax nit ñi seeni cër tolloowuñ, seeni yaram tolloowuñ, seeni tilimaa yi yaram tolloowuñ. Waaye ku nekk daal yaay xool la yem ca yow, la ca doy nga jël loola bu ko weesu. Moo tax mu ne nga néewal ndox mi ci kaw cër yi. Waaye nekk noonu bokk na ci ngëneel yi wa taqdimul yumna, ngay jiital cëri ndeyjoor yi, di njëkk a def cëri ndeyjoor yi alal yusra ci càmmooñ yi. Ndax diina ji nag diina ndeyjoor la, diina ndeyjoor la. Kon da ngay njëkk a def yi ndeyjoor yi door a def yi càmmooñ yi. Mu am masala yum la leeralal tuuti. Kon mu ne wa yajibu dafay war, obligatoire. Lan moo war? Taxliilu asaabi al yadayni, xalil baaraami loxo. Baaraami loxo nga xalil ko, loolu daf di farata, dafa war. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñi lay jàngal farata yi njàpp wax la juróom-ñett, kon bii lañ ciy boole, ndax dégg nga borom téere bi ne la dafa war. Lu war mooy boo ko bàyyee sa njàpp day yàqu. Waaw, demee ci maam borom Tuubaa ca Tazawudu Sixaar ba juróom-ñett la andi, te bii lañ ciy boole, te moom borom téere bu ko boole ci juróom-ñaare neen la dafa war. Waaw, kon moo tax boo déggee kon la farata yi njàpp juróom-ñett la, jàppale li mu wax fu dëgër la ko teg. Ki jàpp juróom-ñaar tamit xamal na jàpp na ko. Borom téere ba mu lay lim juróom-ñaar la limaloon, mais tey fii naan la wa yajibu dafa war, da nga ko war a def force. Loo war a def nag, lu war nag boo ko bàyyee mbir mi ngay def day yàqu. Moo tax mu ne wa yajibu dafay war taxliilu asaabi al yadayni, xalil baaraami loxo. Baaraami loxo yi moom nan dafa war nga def ko obligatoire. Waaw. Mu ne nag wa yustahabu sopp nan nag, dañ kaa sopp moom, bëgg nañ ko nii rek, fi asaabi rijlayni ci baaraami tànk yi. Bu dee baaraami tànk la moom dañ kaa sopp rek. Waaw, dañ kaa sopp rek. Waaw. Mu ne wa yajibu dafay war. Lan mooy war? Taxliilu lixyati, xalil kawari sikkiñ, alxafiif bu oyof, fil wudu yi ci njàpp. Sikkiñ bi nga xam ne bëriwut, dafay war booy jàpp nga xalil ko, maanaam sa baaraam bi nga dugal ko ci suuf karaw gi mu tooy, der bi tooy, Duunal kashifat, waxuma bu sëq nag. Waaw, sikkiñ bi nga xam ne sëqut, booy jàpp da ngaa war a fexe der bi tooy. Bu sëq ak bu sëqut nuñ koy xamee nag, borom mursid muy borom Ibnu Asir dafa wax ne mooy bu dee boo xoolee mën a seen der bi, boobu dañuy jàpp ne sëqut, waaye bu dee boo xoolee doo gis der bi, boobu bu sëq la. Ida zahara jildu min taxtihi, yaakaar ne noonu la ko waxee. Bu dee boo xoolee sikkiñ bi la da nga mën a gis der bi, dañuy jàpp ne sikkiñ boobu sëqut, waaye bu dee boo xoolee doo gis der bi moom, boobu sëq na. Waaw, kon bu sëqut moom da ngay fexe tooyal der bi, waaye bu sëqee nag da ngay teg, da ngay massage kaw jàll. Moo tax mu ne wa yajibu dafay war taxliilu lixyati, xalil kawari sikkiñ alxafiif bu oyof fil wudu ci njàpp, doonal kashifati, waxuma bu sëq nag. Waaye wa yajibu dafay war nag taxliiluha, nga xalil sikkiñ bu sëq fil xusli ci sangu, walaw kaanat kashifan, ak lu mu mën a sëq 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 moom, bu dee sangu farata la moom, ah, da koy xalil moom. Waaw, bu dee sangu farata la moom, sikkiñ bi nu mu mën a toll, ah, ndox mi war naa dugg ci suuf der ba. Waaye bu dee njàpp la nag moom, bu sëqee moom da ngay masaa ci kaw rek jàll. Kon xam naa mu mel ni kon foofu la bunt bi jeexee. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Sëriñ ba la njëkk a pikiir, maanaam njëkk laa jox affaire bi, ay na ne macha Allah.
Sam papa de la.
Ah, doy na waar. Kon de xam naa ne nam njëkk ci yow tax ne kenn mënu ci yow dara.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Diina ji de dama koo ŋànk ndax sama sang bee ma ko digal.
Waaw.
Sallallahu
Man kay xam.
Ñun li jooy